Dem, waaw, mbir mos dem bi nga xamante ni bi maanaam nguur gi dafa war a mos, day mos rek dem.
Dañuy mos rek dem.
Mos dem, waaw, loolu mooy.
Mbateb caga de.
Ah.
Ma ne ko mbateb caga de.
Ñu opposition bi de loolu la ñuy wax.
Waaw, ma ne mbateb caga mos dem, mel ne ku yor sab caga. Ñoom ñoo respecté wul Sénégal.
Waaw.
Bu ñuy wax ci Sénégal ay mos, ay laal mos ñam fii, maanaam lu loolu Sénégal lu ñuy lekk la wala lu ñuy mos?
Ñoom nga ñooñu ay ñamkat lañ woon nag.
Waaw.
Ñamkat yu mag dem nañ.
Ñun newuñu ci ay mos ak ñam de, ñun dañuy liggéey.
Nekku leen fi di mos.
Waaw.
Léegi maître Moussa Diop.
Gars yi, waa APR nee nan kontaan nañ ci waa Pastef ba wutal ñu tur bu bees. Lu ñu wutal nag, mos dem. Mos dem nag, ñu bëri comprendre ñu lu muy signifié. Moom laa leen bëgg a leer la lu mos dem di signifié. Mos dem, bu ngeen ko déggee, mos mooy bis bi nga jëlee nguur gi, mos nga nguur. Waaye nag doo mos nguur gi ba pare taxaw, da ngay liggéey. Kon liggéey bi mooy dem, mu nekk mos dem. Mos dem mooy bi nga jëlee nguur gi, mos nga, waaye liggéey bi ngay liggéey mooy dem ca kanam, war ñu la mos dem. Kon slogan boobu ngeen ñu tuddee, yéen waa APR, ñu ngi leen ci sant, leen gërëm, ndax lii moo leen di won ni yéen a ngi gis ni état bi mi ngi liggéey, état bi mi ngi dem ca kanam. Kon Sonko jërëjëf, Diomaye Faye jërëjëf. Waaye nag rendez-vous demain à Oumou Diegane ñaa boo kenn tardé. Kii mooy borom Waaw Kumba film, nekk patriote, di taxawu projet bi, di xeex ngir Sénégal aussi tamit, parce que day représenter Sénégal partout dans le monde. Ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax.
Yàlla na ngeen mos, yàlla na ngeen mos dem. Sénégalais yi sonn nañ, nañ mar nañ.
Groupe mos dem, non, groupe mos dem, ñaaw ngeen. Seen picc yi ngeen jël di ko saraxe, waroon ngeen koo saraxel seen bopp, comme ça kenn dootu leen mosati dem, ndax sénégalais yi suñu xiifee. Yéen waa groupe mos dem, yéen cagade lix yi, yéen sëriñ nandite yi, ay président des tëj di reye gëmal dóor, yéen a ñu ko teg. Nañ leen waxante dëgg, yéen a ñu ko teg. Seen dirigeant yi fii ñu dugg, yéen a ko teg. Seen ñaawaay yi rek day um réew, seen ñaawaay yi rek day um réew. Te yéen, nee naa leen, bés bu korité bi jeexee, ñu nag jigéenu Pastef yi, jigéenu APR yi, foog ñu def concours but won leen ne duñ seen moroom. Te bés bu ñu leen gañee nag, ngir Yàlla bu leen takk rajo yi naan ñu woy juge bi dañ ko corrompre parce que ñoom ñoo appoo pouvoir ñana ñii ñañaña. Déedéet, yéen ku xool seen vidéo yi rek, yéen waa groupe mos dem, ngeen xam ne yàgg nañ leen a mos a mos a mos a mos. Mais ñii de duñ mos dem de, ñii dañuy mos toog ba 50 ans, 100 ans, amul Papa Ndiaye.
Ay doole ci koo xamante ni convoqué wuñ ko, auditionné wuñ ko, tëjuñu ko, dara xewagul.
Waaw, mais dañ ko war a notifier la loolu.
Ñun noo cadre Pastef yi nga xam ne jànguñu, waaye ñun kontaan nañ parce que suñu njiit yi ñu yóbbu ñu jàng, suñuy wax télé dañuy ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak teggin, di la expliquer. Même soo jàngul école nilaar ni ñun, da ngay comprendre. Ñun Pastef foofu lañ leen ëppee doole. Ñun noo cadre yi nga xam ne xamuñu Papa Ndiaye, wax xumbal ambiance rek la ñu mën. Bés buñ soxlaa télé yóbbu suñu cadre yi, parce que ñii ba jàng jotee jàng nañ. Te Abdourahmane Dabo mii, képp ku dëkk Mbuur, su may fennal commentaire damay fen. Suñuy jamono fameem di rakkam, ñoom ñëpp a jàng école, ayoon si école, xam-xamu école la ñu amoon. Mu ngi nii, doomu Seexu Daabo yii, seen baaji, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàgg na maa may 100 francs de. Soo tekki loolu woon nekk Sénégal, Sénégal tax laa jóg, mu bett ma, parce que sa baay dafa liggéey loo xam ne Abdourahmane Dabo, un cadre xam-xam, billaahi caaxaanun. Moo tax man patriote damay kontaan su ma gisee kii doon patriote.
Gis nga waa Sénégal, gis nga gémmiñ bu waxul dëgg wax ay kàcc. Képp koy défendre ñaar ñi ak ñu dul ñii, naa fekk nga quoi. Xam nga ne ñii dañ leen jàpp ci affaire politique, waaw, affaire fayantoo la. Waa léegi d'accord, léegi loolu ñoom ñu tax ñu nangoo joxe yenn somme yi pour génn ci kaso bi. Yow kay nangoo, yow defoo dara, sàccoo, defoo dara, looy nangoo joxe? Yëg ngeen ne Tahirou Sarr 400 milliards yi mu waxoon ne lay joxe, yëkkatiwaat na yeneen 19 milliards teg ko ca 400 milliards ya. 90 milliards ak 19 actuellement la marchand ambulant bii di Tahirou Sarr taxaw joxe ko pour génn ci kaso bi. Ci marchand ambulant nee nañ. Eh waay ndaw Samba, xanaa marchand ambulant bi day, ay man mi nga xam ne jot naa luuma, jot naa ambulant, waaye tey 10 000 francs yu mat sax aw ma ko. Ci laa noppaloo mbay. Yow nga ne yow nangu ngaa joxe 419 milliards, 90 milliards ak 19. Yow Tahirou Sarr, ci benn dossier guñ la toppagum benn. Yow Farba Ngom, ci benn dossier guñ la toppagum, nga ne nangu ngaa joxe 34 milliards, te yaa ngi waaj a yokkaat.
Pour génn ci kaso bi, ngeen ne defu leen dara. Waaw, parce que ñi leen di défendre dañ ne ko ëmb sànq ëmbal sa kersa, yéen leen yoroon, moo tax ñu leen défendre, c'est normal. Mais man Ousmane Sonko yoruma, Diomaye Faye yoruma, damay wax dëgg te Yàlla tax. Dépendre ma ci ñoom tous, munuñ maa teree wax dëgg ndax gënuñ ma day gënuñ ma bàyyi. Wax leen dëgg te Yàlla tax. Ñii dañoo sàcc alalu askan bi, dañ ko dellu si. Lii mooy dëgg. Waa Sénégal ñoo ko gisandoo, lii premier ministre Ousmane Sonko def. Waaye Ousmane Sonko, loo def rek defit la, ndax sa waxi démb moom mooy sa jëfi tey. Yal na la Yàlla jàppale Sonko, yal na Yàlla jàppale président Diomaye ak membre du gouvernement. Na ngeen gën a góorgóorlu, na ngeen gën a góorgóorlu. Li ëpp ci Sénégalais yi te naa fekkuñ bëgg Sénégal gu jag, di dox ci dëgg, di dundee seen ñaq. Barki Seydina Muhammad, ñu ngi seen ginnaaw di leen jàppale te di ngeen réussir incha Allah. Premier ministre Ousmane Sonko dakkal na wàllum foncier ci diggante Ndakaaru, Thiès ba Ndar, mooy wàllum suuf si nga xam ne dañ ko sàccoon Ndakaarook Thiès ak Ndar, di ko caxat-caxate, séddoo ko seen biir, doon ay milliardaire. Ousmane Sonko dakkal na ko. Des na nag fépp foo xam ne njuuj njaaj suufa fa am, bu leen jooy. Dëkk boo xam ne, village boo xam ne njuuj njaaj suufa fa am, gars yi ñëwoon nañ fa jaay leen doole, nangu seen i suuf, séddoo ko seen biir, fomp leen seen i rongoñ. Premier ministre Ousmane Sonko dana nangu lépp incha Allah rabbi ka delloo leen ko ci kattanu Yàlla ak baaxam. Dama ne dëgg du maasum fen, te ñun jub jubal jubanti ci la ñuy dox. Ñii ragal dañoo ragal Yàlla, moo tax Yàlla di leen jàppale. Ñii dañoo gëm Yàlla, moo tax Yàlla di leen jàppale. Moo tax képp kuy ànd ak ñoom te ragaloo Yàlla, gëmoo Yàlla, sa wax méngul ak sa jëf, di nga weeru bëccëgu ndarkam. Barke alxuraan.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum yéen waa réew mi. Samba Dangote lay doon, alias borom ciment bi. Yaay Fatima bu Pastef dañ koo convoqué woon tey ci midi, cybercriminalité. Ah ok, nee na couple bu tudd Modou Gueye ak Aïda Ndiaye ñoo ko plainte. La guerre il faut commence. Guerre bi nag mu ngi doog a tàmbali. Guerre bi mu ngi doog a tàmbali. Gis nga, mënoo leen ñoo napp, mënoo leen ñoo xoqatal, mënoo leen ñoo tiital, parce que liñ dund dund leen ko, liñ def defu leen ko. Est-ce que yéen a nga comprendre? Yaay Fatima nag woo nañ ko mu wuy ji. Ngalawaay, ngalawaay, am leen jom yéen waa APR, ngalawaay, am leen jom ba kun ci woo da nga wuy ji. Barke alxuraanu karim, amul dan maa bëgg a tëjëm. Woo nañ yaay Fatima mu wuy. Ngalawaay yéen waa APR, am leen jom ba kun ci woo nag da nga wuy. Bref, ñu tourné la page. Modou Gueye, Aïda Ndiaye, yéen seen photo gis nga bu traîner ci internet bi, barke alxuraanu karim, dana mel ne ba ngóor jaayee mbaam ma ne du donc yu du dem. Après information yi ma dégg nag, xaw ma ci ñoom dara nag, Modou Gueye ak Aïda Ndiaye xaw ma ci ñoom, mais après information yi ma dégg, nee nañ dañ fay nekkoon di wax Ousmane Sonko ci lu ñaaw ci régime ba lay jàll. Ah ok, yéen yéen a taxaw ay kuluna, yéen yéen a taxaw ne na ngeen di porte plainte suñu tata ñun muy yaay Fatima, mais mënoo leen ci moom tous dara, ngeen mënul ci moom. Yàq ngeen ko nag, barke alxuraanu karim, yàq ngeen ko, ndax guerre bi mu ngi doog a tàmbali ñun ak yéen, entre nous. Guerre bi mu ngi doog a tàmbali. Rang gi dafa séere, bëgg a dugg ñu ne la doo dugg, loolu moo métti. Bëgg a dugg ñu ne la doo dugg, loolu moo métti. Ñun amuñu seen jot, mais gis nga Modou Gueye ak Aïda Ndiaye mi, barke alxuraanu karim laa la wax de. Yéen amoo leen jom sax, yéen ay kuluna, yéen ay polente, yéen ñu nekk ci pouvoir. Mais nii la nag, parce que justice bi dafa tëddee njaaxaanaay, justice bi ñëpp ci war a yem. Comme que opposition bi ñooy dem bay pelante waa pouvoir bi, kon nag alhamdulilah. Mais nag bu leen wax, guerre bi nag mu ngi doog a tàmbali entre ñun ak yéen. Yéen waa APR nag ak ñeneen ak ñeneen, am leen jom ba bu kun ci woo laax de, kun ci woo da nga xëy dem. Bu nekk naan dañ maa bëgg a tëj wala damaa, yéen a ñàkk jom. Bu subaak jàmm.
Salaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Marème Faye Sall, ah tey ngay doog a xam ne fii Yàlla fi nekk quoi. Tey ngay doog a am cofeel ak xam ak njureel quoi. Tey nga koy doog a xam. Marème Faye Sall, manifestant yi bi ñu leen di rey, di leen dóor ay bal fetel ñuy dee, di leen dóor ay gourde ak ay jaasi, oto daw ba jàkkaarloog manifestant ne ko tel bëgg ko mu dee, ñu bëri ñàkk ci seen njaboot. Fan nga nekkoon, Marème Faye Sall? Ëmb nga Amadou Sall 9 weer, wasin ko mu juddu màgg ba ne mbëfër mel ni camion ngooñ, amulul boppam njëriñ, amulul askanu Sénégal njëriñ, lu dul sàcc alalu askanu Sénégal, dem recruter ay nervi, jox leen ay fetel ci complicité baayam, ñu leen di rey. Macky Sall, boobu fu ngeen nekkoon? Ah boobu xamu leen ne Yàllaa ngi fi quoi, parce que da ngeen jàppoon da ngeen donnu Sénégal seen ndey seen baay, ngeen def leen neex. Mais yow Marème Faye Sall, li lay won ne nguur gi fi nekk duñ fayantoo, lépp ñu ngi koy jaarale si yoon. Buñ doon fayantoo heure bi yéen ñëpp yéen a ngi ci kaso bi. Barke alxuraani karim, barke Sëriñ Babacar Sy ak sama koor gi. Marème Faye Sall, li ngeen def Ousmane Sonko defuñ ko, mais defuñ ko Mansour Faye.
Ousmane Sonko jàpp ngeen ko, barricadé ko 55 jours ci li leen neex, ci li leen neex, tëj ko këram. Mënuñoo jëndi gaz, mënuñoo dem marché, ay doom mënuñoo jàngi. Jibi Gueye Ndiaye mooy daw mooy dikk. Est-ce que loolu def nañ ko Mansour Faye? Marème Faye Sall, xam nga mère Oumy Diallo bi la jur gënul mère Khady Ngom. Mère Khady Ngom, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ci kanamu njaboot gi. Yaay Ousmane Sonko, lu ne teg ngeen ko doomam, lu ne mu muñee ko Yàlla, bàyyi ko lépp ci loxo Yàlla. Est-ce que mos ngeen gis mu génn di wax wala mu yónnee njabootam muy génn di wax? Yéen ay doomu xaram ngeen.
À ce jour, le Sénégal a compté 18 300, 18 300, 18 300, il faut arrêter.
Barki Seydina Muhammad, Sénégal lu ne xew na fi Sénégal. Macky Sall lu ne jaar na fi Sénégal. Xoolal ma lii. À ce jour, Mansour Faye, yow lii rek wane nga sa giiru dund. Tëj ñu, dañuy këll këll naa ñu ay corona, cas importé, cas communautaire, cas local, cas exporté, lu ne toroxal nañu.